Bopp seen sànnaara ma ko gënal.
Kon utali dof.
Jàkkaarloo ba procureur
Dama ne père, yaa ko lekk, yaa ko sombi, yaa koy naan ceeb bi.
dafil ni yow ku jàkkaarloo procureur.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi, jële fi nger ak sàcc xaalis.
Non non, corona gi nag moom ndaw corona business. Ay waay, ceeb bi dana duggaat si koñ bi. Ndaw séddale ay sama séddale ba ma ko defoon bi bukk bii njoor bi sàmba bi njëkkat. Non, bii ba moom du ma sédd kenn, lépp lay France jaay. La ilaha illallah.
Père, looy gàtt ni?
Distance, distance.
Distance la, distance la.
May ma man may ma tuuti rek. Teel ma, teel ma, teel ma kii ba pare nga doog ma wax ak yow.
Père, yaa père, li la la.
Teel ma masque bi.
Père, bu ñu fi indil musiba.
Ah, man ngaa tee masque bi wala mënoo ko?
Corona munu fee jaar ba jàll nga bëgg fee gàtt nga
Ah nag la jaaroon foog nga ni jàll na, déet jàllul, daa nëbbatu woon. Teel ma takk buy ki dagg na masque bi,
Waay père, bu ma fontoo waay. Père, bu ma tooñ waay gain.
ki dagg na masque bi.
Da nga fay gisi corona ba di ma forcer ay ma def ay soli mas.
Yéey, ay waay, booy bi dina ma ngay dee di distance.
Père, père, da ngaa jaawale, da ngaa jaawale.
Dama la ko ñaan rek.
Corona amu fi. Li nga dégg du corona. Li fi am moom mooy ñi luubaloon xaalisu réew mi ci corona bi, ñoom la ñuy jàpp ñuy delloo ji.
Ay waay, ana ñi toogoon si télé yi ni corona amut ban ko waxee booy nan defoon géwél ba di la ko def dana la jàpp yóbbu de.
Corona jeex na père. Ay rapport ñoo génn.
Luy rapport?
Ñi doon saytu xaalisu réew mi, ay nit ñoo doon séddoo xaalisu réew mi, ñooñu ci boppam lañ jàpp ñuy delloo ji xaalis bi.
Waaw.
Looloo am père.
Du dëgg, gëm ma la.
Père, wóor na Yàlla ko.
Barke borom daaru musi gëm ma la. Fi ne xeñaan sax xeñaan gi xam nga ni yow wóor na leen état bi passé damaa joxoon ceeb pour ma séddale. Fi ne nag looloo la métti, ceeb bi nar a ñëwaat ma di ko séddale moo la métti.
Dégg naa ko père.
Asalaamaaleykum.
Père, maa
Xool ko. Ah oui, ma distance tuuti en attendant, distance, distance de
père,
Lu xew ba jaam?
ñëwati nga. Cas communautaire buy am si koñ bi moom yaa ko fi indi yow.
père, ñaanal nit ñi jàmm,
Kii sax yow moom bu jegee di am sax man na maa jige kii, mais yow moom jige la dansé la.
Ndax lan?
Waaw, xool ko ay wopp bi takku leen masque, ay waay protéger leen seen bopp.
ñaanalal nit ñi jàmm, ñaanalal nit ñi jàmm père.
Pour xanaa yëgoo corona gis dëkk bi
Corona jaam.
noo def nii?
Yow foo déggee corona?
Père, te nga tekki sa masque bii. Déggoo fi corona
Corona amul de.
Ah, da ngeen may complot kon nii da
Déedéet, déedéet, corona ñëwul.
ci xaw ma fu mu jógee sax, mais corona yaa ko gis ci réew.
Corona ñëwul.
Ah, kon nga gis ñëpp di takk masque.
Corona kay Pape nag wax dëgg Yàlla ñaanal ñu jàmm moom. Corona bi moom dimbali ñu rek.
Yow xoolal nit ñi, xoolal nit ñi, gis nga kenn ko takk masque fii?
Ah vraiment
Fii ñu nekk yow gis nga ko fi ku takk masque?
fam yëgoon naa ko corona amul si dëkk bi kon.
amul ci dëkk bi.
Lii coow fan yi si dëkk bi 19 19 COVID 19 gi lu mu kon?
Xam nga lu mu doon?
Ah
Maanaam rapport, ay rapport ñoo génnoon.
waaw.
Ñuy wax ni alal ja nañ ko séddalee
Waaw
Ah
jaarut yoon.
waaw
Lan génne woon ca alal fa mu waroon a dem demu fa.
ah ah
Ñooñu ñu ko joxoon
waaw,
ah.
ñoom la ñuy nekk di convoqué nii.
loolu laa ko wax,
La ilaha illallah
Loolu la de,
mu weddi ko.
Muhammad rasul.
Dindil sa lii, dindil sa,
Xëcal xëcal ma dëkk. Ah, da yóbbaale nopp
dindil sa lii.
looloo fi am de,
ay yóbbu nopp. La ilaha illallah Muhammad rasul.
looloo fi am de.
Ay waay, man nooyee waat waay.
Waaw, xanaa kon yéen suivre leen conférence de presse procureur yi démb.
Procureur lan?
Procureur ba ah
Procureur yi nekk fii.
Man nag, man nag soxna si, gis nga conférence procureur moom bu ma ko tuddal,
bon
Ndax lan?
waxi procureur yi Sénégal day ah
ndax li ma daan gis procureur di def, day dem pale ñu bindal ko kayit mu ñëw di ko lii.
ah alors procureur yi Sénégal yi day daanaka man moom déglu leen ak
Ah déedéet, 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 loolu moom
Loolu
jaaykatu ngooñ yi ne fee sa kii bi la. Ah non yow
ah loolu jeex na, loolu jeex na. Xam nga procureur, xam nga procureur, waaw
moom dégluwuma leen, dégluwuma leen de.
ah bon yow ah
procureur la, ñoom ñëpp ñoo bokk école de formation bu nu jàngee.
waaw.
Mais xam nga lu wuute?
Ah
Maanaam ca prestation de serment ba la wuutee. Xam maanaam yaa waatoon ni ci yoon rek ngay dox ak njiit ya nga xamante ni ñoo leen di jiite, looloo wuute.
prestation mooy lan? Ah ah ah
Mais procureur yi démb yi ku leen déglu nga xam ni wax dëgg Yàlla la woon ci justice woon ni na.
ah
Lun wax?
Nee nan
waaw.
bañ dalee woote ci 3 fan yi 4 fan,
Toogal nii, toogal nii, toogal nii, taxawaay bi metti na, jógal.
Aha ah yow kay dëjul kay, yow kay dëj ranosel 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 ranosel.
bañ dalee saytoog léegi génn nañ 200, mi ngi nii de, dama ko bind sax nag, 258 448 233 francs.
200 la
Maanaam ay nit delloo nañ ko, delloo nañu ko ñi nga xamante ni ñoo yoroon xaalisu corona ba, delloo nañ ko
delloo nañu ko. Tey mu neex. Ci ñaata fan la lii?
Maanaam xaalis
ci 3 fan.
3 fan lii.
Waaw, ci lan ko delloo.
Tey mu neex.
maanaam ñi daan parax paraxee xaalisu réew mi Moom procureur bi nee na leen nappuj ba ñu ngi commencé di delloo.
Di delloo.
Waaye ñibbi gi nag.
Léegi nag même tey jii sax, tey jii
Waaw.
Ah.
am na ko joxe 440 millions.
Ja.
Cheikh Issa Diène borom Jenne ak Lagan.
Ah, joxe rek mbaa tëdd de.
Xanaa kooku da doon loxo sub xaalis.
Ay Cheikh Awa Balla Daaru Manaan
Kooku lan la moom ci réew mi? Moo doonoon président bi wala?
Déedéet, kooku mooy DAGE ministère de kii de la santé.
Moom daas bi am na xaalis bi.
Waaw, moom 440 millions joxe na ko tey.
400 lan.
La ilaha illallah.
400, papa, dafa bari, dafa bari, dafa bari, dafa bari.
Waaye ndax man du ma fi fanaan bu ko naree wàññi par benn yow.
Nga xam ne ñëpp ñi doon lekk ci xaalisu Covid 19 bi ñëpp ñu ngi leen di woo kon.
Ñu ngi leen di woo de,
Nga xam ne dañu goqi.
Ah xaalis.
dañuy goqi, dañuy goqi.
Ah waaw, ñetti xaalis nag man nga ko goxit. Waaw, xam nga xaalis nag.
Waaw, xaalis ban jëloon
Waaw kay.
Waaw.
war koo jëmale ci askan wi, jaawale poos askan wi seenu
Waaw.
Non, loolu moom je ne suis pas d'accord.
poos, loolu lañ def.
Waaw.
Loolu moom ci loolu je ne suis pas d'accord.
Waaw. Te ñii di delloo ji ñëpp it wax dëgg Yàlla suñu delloo ba pare ñu ngi leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër.
Ah Bàyyi googu nag pour lan la?
Pour lan la? Dañ leen war a bàyyi, loolu la yoon santaane.
Dañ leen a war a bàyyi
Ah loolu yoon sataane.
Waaw.
Mais wàllum xaalis la rek.
Wàllum xaalis bi boo ko joxee dañ lay delloo.
ak lépp rek, ak képp koo xamante ni si tamit, képp
Ah
Loolu article
koo xamante
ah
255 moo ko wax.
code des procédures pénales.
Ah, code de procédure pénale la ko wax de.
Man ngay dossier ti si droit.
Waaye wuy ma
Man ngay dossier ti si droit.
Waaw.
Droit ngoog.
Dama ne
papa, papa,
Alhamdulilahi rabbi alamin. Xaalis bi daal moom noonu la, nan ko delloo ndax réew mi am jàmm.
waaw, mais tamit ak dund gi, maanaam nekkul woon xaalis dong lan doon joxe de, dund gi, dund gi,
Waaw. Waaw, ak laat laat laa dégg.
maanaam ceeb bi, macaroni bi, kaani gi, saabu bi, ba ci courant bi ñu doon def ci kii bi.
ceeb beeg macaroni jeeg yëpp, lépp lépp delloo.
Père am na problème.
Père man.
Problème la.
Bi may ñëw léegi laa ko dégg.
Ah.
Mu ne corona bi jàll.
Ah.
10 toni ceeb lan ko jox mu séddale benn ba.
Waaw. Ah fukk yi boo ma gis nga boo ma sosalee ma
Yee,
Père yaa ko wax léegi.
ba billahi laa illa gis nga boo ma sosalee daal lu dana ñëw de.
Père sosalu ma la.
10 tonni ceeb ya ma état jox, 10 ceeb yi séddale naa ko koñ bi.
Déedéet.
Bu ma
waa léegi,
Léegi bi may ñëw yaa ne
fontoo kër
waa léegi, waa léegi,
benn bi nga séddale.
gu maanaam nag kii faam yëgoon naa ko, may ma tuuti ma wax la, yëgoon naa ko. Ma ne xam nga kii li ko met dama koo tegut. Maag baayam da doo demee élection si koñ bi, ma wulli baayam wulli metti.
Waaw.
Falu gi ma falu nag ñu teg sama yoruma lu dul chef de quartier ngeen teg ma bët.
Parce que juboo
Yéen bu ma yoree chef de communauté rurale bi ah
waa léegi,
loolu daal yaa ko wax. Yaa
waa léegi, wuy ma,
West bi lay tiital.
fukki sa
West bee def effet.
yow 10 toni ceeb naka la mën a duggee ci koñ bi te nit ñi mënuñoo am sax 2 kiloy ceeb.
Ah na ma ko nattee da nga koo xeeb.
waa léegi, waa léegi, waa léegi, waa
Waaw.
Yor sama potom ndaa daaj ji saako yi kër gu nekk ma calculer koñ bi yëpp.
léegi, xaaral, waa léegi, wuy ma léegi yow, wuy ma, wuy ma papa, yëf yi
Papa
Ah
yomb na, xaaral may ma.
dugaloo 10 toni ceeb yi dugg séddale woo ko normal. Yow yaa ne benn nga séddale.
Waa léegi, léegi kay dina
Nga ne corona bee jàll neex na ci man.
ceeb ba de rees na, ceeb ba de rees na.
yomb, dina yomb, ndax yow j'espère que ni am nga justificatif luy wane ni ku ñëw bindal nga ko ni jox naa la nangami ceeb ba.
Waaw. Aha pot ba ma ko doon natte ma nga sa néeg ba ma teg.
Wax ma pot bi de, wax ma pot bi de, dama ne maanaam ku ñëw bind nga ko moom mu signé ne jox na ma ñaata poti ceeb, loolu am na.
Waaw. Ceeb luñ koy bindee.
Ceeb duñ ko bind.
Man kër gi koñ bu ne xam naa leen. Xam naa ñaata kilo
Papa waajal,
Mais
ngeen sóor.
wuy ma,
Pot laa leen di nattal di leen jox.
père mbaa xam nga ne kaso nga jëm.
waajal, waajal, waajal,
Ah yow faam yëgoon naa ko gadi.
Père naa la namm nag.
waajal.
Naa la namm nag. Kaso nga jëm.
Ah, du yaag man de, yaag yoon la, du yaag man.
Kaso nga jëm. Non non.
Ah, bay
Da ngay dem ci procureur.
Barke borom Daaru Salaam jàkkaarloo pour kooku naa ne doomu ma ko gënal de.
Da ngay dem ci procureur. Dama ne.
Ñaf sa bopp seen sa naar ma ko gënal.
kon utali def.
Jàkkaarloo ba procureur nag.
Dama ne. Père yaa ko lekk, yaa ko sombi, yaa koy naan.
Deful ni yow ku jàkkaarloo procureur.
Ceeb bi
Ceeb bi
yow xanaa waxoo séddale nga ko normal. Yow koy boo ko séddalee normal da ngay yóbbu say mbir. Waxoo séddale nga ko normal fii. Te procureur yii nag damaa bëgg nga xam ne moom yi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb yu xeere la.
waaw. Fi ne mënumaa lay ba génn si procureur yi nii.
Lay procureur yu xeere déggoo li ma la wax xanaa yu wow kong yoo xamante ni nii booy indi da ngay indi document yu leer nañ.
Waaw. Ah. Fi ne ay faux facture yoru may dëkk parce que ndaa bay dëkk ba léegi yow dama bëgg am na ma def ak yow.
Yow am ngay document wala yow potondaa bi kese nga yor sa document.
Yaa ma gën a xam ko may faux dig facture.
Non père yow da nga maa respecté wut parce que sànq dégg nga ni nga wax ci man ne da nga doon
Billahi wallahi taalaahi jox naa la cër. Dimbali ma si faux facture ma génn si procureur yi.
faux facture.
Waaw.
Dafa am nooy def ak man de.
Loo bëgg?
Yow xam nga ko. Man xam nga ne man mooy loolu.
Nan dem gàlle.
Man xaalis rek.
Nan dem gàlle.
Ba pare bii da nga koy téye.
Bu ko ay waay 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 bu ma ko teewul ñaf sama bopp seen sax naar de.
Waaw, ba da nga koy téye parce que yow
Waaw yow it nag nga suturaal ma parce que lii sama wàcce koñ bi xaj na si.
koñ bi moom mu neex la mu naqari da ngay wàcc père. Chef de quartier moom mënatoo koo doon parce que trianga 10 toni ceeb ñu jox la ko nga séddale neuf yi.
Baal doon yi, baal doon yi.
10 toni ceeb ñu jox la ko nga séddale neuf yi, loolu dafa doy gàcca. Tey jii imaginel père ñu jekki-jekki ne suñ chef de quartier bi convoqué nañ ko.
Ay saan waay booy yaa ngi may rey di.
Wallaay bañ.
Yow gis nga ne internet bi.
Wallaay asib, wallaay bañ.
Ñoom femme yëgoon naa ko 1 2 3 ci Facebook bi ñu bind la.
Loolu nag laay bañ.
Femme bee ngeeg sa photo.
Ah, bu mu taf.
Femme bee ngeeg sa photo.
Woo ko, lu ngeen bëgg ma defal leen ko, ngeen dimbali ma mu wut ay faux facture mucc si procureur yi.
Gis nga nag femme yëgoon naa ko bu yëgee faux facture bi.
Parce que nag 9 tonnes ceeb boo ko bëggee remboursé xaalis yoru ba ko de, te du ma jaay sama kër gi nag sama doom yi di torox.
Man daal boo ma lijjanti la 500 000 foofu ma am nu ma def ak yow.
Nan dem ma jox la. Nan dem.
Yaa ko teree neex.
Sëñ Muntaxa moom dina Ku lekk 200 sëñ Muntaxa dina ko génne.
ko bëggee.
200 sëñ Muntaxa.